Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Donc suñu cours neuf bi la ñuy ñëw tey, ñu expliquer ko ci façon boo xam ne yaakaar nañ ne ñëpp dinañ ko comprendre, incha Allah. Dañoo jàngoon ne am na araf bu tudd laam, mooy araf bii. Moom nangu na araf bu ñëw topp ci moom mu taqaloo ak yow. Ni muy taqaloo ak araf yépp nag ñoo bokk, sauf alif. Alif moom exception la ci, mooy alif bii. Boo ko bëggee taqale ak alif, léegi au lieu que ngay tàllal li lonk nii, au lieu que nga koy tàllal teg ci alif bi, moom du demee noonu. Nii lay demee, nii lañ koy bindee. Lii nii, li féetee nii, li féetee côté droite mooy lam bi, li féetee côté gauche mooy alif bi. Léegi tey lii alif la rek, mais xam nga waxoon naa leen ne alif boo ko bëggee maas, toujours da nga koy solal mbaxana ba pare. Tey su ma ko bëggoon a maas ci kaw, damay indi mbaxana bi, solal naa ko mbaxana, léegi daal di def maas bi tàlli ci kaw. Su fekkee ne dama ko bëgg a maas maas bu lonk, damay dindi maas bu tàlli bi ci kaw, daal di indi maas bu lonk. Gis nga lii côté bii, lii mooy alif bi, li féetee nii lii mooy laam bi. Léegi su fekkee ne dama ko bëgg a maas maas bi tàlli ci suuf nag, xam nga maas bi tàlli ci suuf, bu boobaa kon mbaxana mi warta féetee kaw, kon boobaa mbaxana mi daa war a deñ, day war day deñ. Léegi mbaxana mi dañ koy indi ci suuf, léegi fii la ñu koy indi ba noppi ñu daal di def maas bi tàlli ci suuf. Waaw, muy laam ak i. Léegi nag bu fekkee ne laam bii dañ ko maas maas bu wër, ci misaal dañu ko maas maas bu wër, laam bi bu fekkee ne dañu ko maas maas bu wër, bu boobaa rek alif moom day préparer, day ñëw, parce que comme laam bi moo jiitu te dañ ko maas maas bu wër, arab mënta commencer araf bu maas maas bu wër bi, donc dañuy abbi alif, alif ñëw daal di assister moom. Waaw, moom daa ñëw rek parce que laam bi mënta commencer. Comme léegi dañ ko maas, laam bi buñ commencé woon neneen, alif bi du ñëw, mais comme maas maas bu wër bi lañ ko maas rek, alif bi day ñëw, parce que arab mënu ñëw commencer ci lettre araf bu maas maas bu wër. Donc lii rek la. Léegi nag bu fekkee dañ laa jox ab baat ne la bindal ma ko, mu commencé i, tey ci misaal i la commencé, boo koy bind nii rek nga koy, nii nga koy defee. Léegi i bin la joxoon, lii moo koy représenté. Donc ñu dem xool ci ay exemple tey. Ci misaal am naa fii benn tableau, mu am fii benn lettre mooy alif. Alif bi laam ñëw na muy al, donc ñaar yi boo leen boolee al la. Léegi ma jox la beneen baat fii mooy ibnu. Léegi baat bii mooy ibnu, ma ne la léegi baat bii nii ma def fii sama 3 points, ne la 3 points yi fii dugalal ma ci al. Bu boobaa ni nga koy defee facilement yomb na. Al bi, alif bi day wàcc ñëw, gis nga da ngay indi alif bi, laam bi moom tamit day ñëw, léegi i bi moom tamit day ñëw. Mais léegi bu ñëwee nii mbind mi day ñaaw. Donc léegi ñoom ñaar dañuy dugg ñu defarwaat, ñu daal di roofaloo. Ni ñuy defaroowaat nag mooy dañuy effacé wu ñoom ñaar ñëpp, ñu daal di ñëw. Léegi gis nga nii, léegi laam baa ngi nii, ali i bi ma ngi nii, i bi léegi lii moo koy représenté, mbaxana mi léegi mu féete suuf, lii moo koy représenté. Nga am al i, daal di indi li des abnu, al ibnu. C'est aussi simple que ça, lii rek la, al ibnu. Léegi am na ci beneen misaal tey, su fekkee ne dañ koo maas maas bi tàll ci kaw, am naa fii tey ci misaal al, al ma ngi nii, am naa abu, al abu bi firi papa, al abu. Su ma koy taqale damay indi alif bi day ñëw, laam bi ñëw fekk si ko fi, abu bi abi daal di ñëw. Mais bu ñëwee duñ ko bàyyi nii, parce que ñoom ñaar bu ñuy taqaloo toujours exception la. Léegi bu dañuy dem ñoom ñaar ñu defaruwaat, ñoom ñëpp dañuy génn dem defaruwaat, daal di taqaloo roofaloo. Bu ñëwee nii la ñuy mel, nga am al a, baa bi moo ci des nga indi ko muy al abu. Nii la rek. Am naa ci beneen misaal, bu fekkee dañ ko maas maas bu lonk bi, ma am fii al u su du, al usudu mooy gaynde yi, al usudu. Su ma ko bëggee taqale damay andi alif bi mu ñëw, laam bi mu ñëw, u bi ñëw.
Mais u bi duñ ko bàyyi nii, parce que buñ ko bàyyee nii mbind mi du rafet. Moo tax ñoom ñaar ñëpp dañuy génn dem defaruwaat, daal di ñëw taqaloo. Bu ñëwee nii la ñu mel. Al u, nga indi li ci des mooy sudu, al usudu. Donc dégg gis nga hamza bi nga doon gis fii nii ci kaw, maanaam hamza bi nga gisoon fee day ñëw, hamza bii nekkoon fii nii mooy ñëw fii dugg ci biir lam bi, mooy ñëw dugg ci biir lam bi. Donc usudu léegi sudu rek moo ci des, léegi sudu bi rek ngay indi. Donc hamza bi doo ko bindaat. Ma dama gis ñoo xam ne dañ ko bind maanaam ñaari yoon. Non, hamza bi moo nekk nii, waaw, moo nekk nii, u bi moo nekk nii. Donc lii rek moom mooy leçon ni numéro 9 bi. Ngeen xoolaat ku baax, réviser ko. Donc al toujours bu fekkee ne alif daf cee topp, nii lañ koy bindee ñoom ñaar. Bu ci beneen lettre toppee nag, comme lan jàngoon ci leçon numéro 6 bi wala numéro 7, c'est la même chose, wala numéro 8 bi kon c'est la même chose. Amul lii benn exception la. Yeneen yi ci des yëpp minal xayri, comme niñ ko defee woon ci al ilmu, kasura al ilmu, c'est la même chose. Donc ma ngi noonu, seen mbokk la Cheikh Omar Niang. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.